Moo di ca infirmerie bu UCAD, nga xam ne daal dinay fees dell ba ñenn ñi sax ñu daal di leen di yóbbu ci biir néeg yi ñu mën caa dallu. Bu ko defee nag, ñu am mbégte tey ji nar cee ànd ak Baba Aïdara, comme ni ngeen ko gisee, di journaliste d'investigation, daal di ñëw bu baax a baax ci actualité réew mi actuellement, dige yi nga xam ne ni le régime actuel au temps de l'opposition daal nañ ko woon dikk ñi nga xam ne ni ñoo di les étudiants. Mais tey jii nekkul première manifestation ba nga xam ne ni day am foofee nga xam ne ni moo di ca UCAD. Yàgg na di am, gëj nañ fa nemmeeku nag wàllum bourse, ndax bu ci mujj daanaka ay xeex la woon pour, comme niñ koy waxee, libérer Ousmane Sonko ci griffe Macky Sall, comme niñ ko doon waxee au temps. Actuellement, des députés de PASTEF ñoom daal di nañuy xamle ne li nga xam ne nii moo di étudiants yi waree suñ leen yoreel ay bourse. Ñeneen ñi it seen taxawaay ñëpp gis nañ ko, ku ci mel ni Amidia Mame Diarra ak it beneen ci ay député à l'Assemblée nationale yoo xam ne ni daan na xam ne dañoo war a dagg yooyu lay bourse, mu andi coow lu rëy rëy. Comme ni ngeen ko gisee noonu, Baba Aïdara la ñu am mbégte dalal tey ci waxtaan waxtaaj. Baba Aïdara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbégte la dalal la si kër gi, bàyyi la nga nuyoo ko ñi lay teewlu actuellement.
Maa ngi lay nuyu Nata, maa ngi nuyu ñi lay topp ci Public SN et encore je vous félicite sur le travail que vous effectuez pour éveiller surtout les consciences et surtout les consciences de la jeunesse sénégalaise. Et merci encore de l'invitation.
Beaucoup à vous d'avoir répondu à l'appel, ndaxte xam nañ ci situation yeeg yooyu, comme ni mu ko waxee actuellement, gis nga la amee ca foofee nga xam ne nii moo di ca université Cheikh Anta Diop, Temple du Savoir. Actuellement xeer yi yeeg ay affrontement yu métti lañ fa gis. Li ñuy réclamer moo di leur bourse, maanaam ay rappel yoo xam ne war nañ ko jot. Tey dafa am beneen problème bu ci am, Baba, mu di am na ay élèves yoo xam ne dañoo cartouché jot seen ay bourse, ñenn ñi validé jotu seen bourse. Situation actuelle bu UCAD, ban jàngat nga ci def?
C'est malheureusement situation la bu ñuy déplorer, bu ñuy ñaawlu, rafetul ci mandargay Sénégal. Ci li am nag, comme ni nga ko waxee ni, là encore moom mooy wane le désordre qui s'installe ci sunu njàng mu kawe mi, ndax bu dee ñu cartouché ñi, ñoom la ñuy récompenser en quelque sorte, wala jox leen yenn ñi nga xam ne xëy na sax moomatuñ ko wala yellootuñ ko, ñi nga xam ni ñoo war a war ko yellool, ñoom gis jotuñu seen bos. Tout ça, ça montre que ni désordre bi am bi ak une mauvaise gestion même de l'éducation au Sénégal en général. Maintenant, ça c'est un fait li nga xam ne gis nañ ko, am na. Léegi nag, nan nañ koy saafarale? Dafa bare ay étapes la yi nga xam ni bare na. Li nga xam ne moo ko waral tam gis nañ ko. Donc il faut que vraiment sunu njiit yi taxaw ci li nu mel, ndax gis nga, kuy wut xam-xam kenn du ko toroxal. Kuy wut xam-xam da nga koy def dans de bonnes conditions de travail, nga xam ni ñoom nooy ëllëgu réew mi. Réew bu sàgganalee wala mu manque de considération ay ndawam, loolu mooy indi état bu fail. Moom la ñuy woowee ci Amérique, ci anglais état bu fail, maanaam état bu daanu. Waaw, bi nga xam ni dafa raté virage am. Loolu nag dañ koy éviter, surtout bu ñu demee ba ci njàng mu kawe bi, ndax effort la bu nguur def. Nga yore xale école primaire, muy dem secondaire, muy dem ba dugg université, ba dem ni wax ay plus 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 plus. Kooku dafa am effort bu bare bi nga xam ne nguur def na ko, infrastructure ya mu tabax, école yi dem ba nga xam ne yegg na ci daara ju mag ja, jàngalekat yu nu fay, dépense yu nu def, yooyu yëpp. Et puis muy ñëw muy yàq léegi image yu njàngum Sénégal. Première conséquence mooy le quantum scolaire, ndax dem na jamono bi nga xam ni ñun suñu ay jamono da boo mësaan dem di wute ay visa étudiant yooyu, doo mën am yenn problème yi, parce que ni le quantum scolaire daan na mat. Mais léegi dafa matatul, maanaam mooy waxtu nangami waxtu bi nga xam ni Nit war na ko jàng. Yenn université yi mag yi ci àdduna bi di ko reconnaître, mais dañuy gis ni ñun suñu quantum scolaire léegi baaxatul. Waxtu yu nu war a jàng ci at mi, jàngatuñ ko. Loolu c'est déjà un message pour que nos étudiants, suñu étudiants yi, bu ñuy dem ñu war leen accepter dans d'autres universités yi nga xam ni dañ leen reconnaître ci àdduna bi ndax xarale bi, ñooñu duñu mën a accepter maintenant dossier étudiant sénégalais. Loolu c'est très grave. Nga ñëw nag léegi ci li nga xam ni moom mooy référence su Cheikh Anta Diop, ni war a seet na nga xam ni sax Cheikh Anta Diop waratul rek nekk ni Cheikh Anta Diop à Dakar, mais Cheikh Anta Diop war na am ci biir région yi. Université Cheikh Anta Diop la, mais filière nangam mu ngi Diourbel, filière nangam mu ngi Kaolack, filière nangam ma nga Saint-Louis, et cetera. Fii boo ñëwee si suñu université yi, da nga naan George Washington University mu ngi nii, mais da ngay dem ci beneen quartier wala ci beneen ville, nga fekk fa George Washington University, filière boobu ni nga koy jàngalee foofu. Donc loolu il faut que suñu njiit yi jublu ci. Léegi nag ñi ngi toll nag ci étape bu gën a doy waar bu nu waxee waxu bourse bi nga xam ni fay na ko. Ñan ñoom bénéficier wu ci bourse? Mooy tey njiit yi nga xam, waaw, njiit yi fi nekk tey dañ ko bénéficier woon.
Aca, oui, demal, demal.
Waaw.
Je pense que déggante bi. Oui.
Njiit yi fi nekk yi tey dañ ko bénéficier woon ba yegg tey fu nu yegg. Kon amul benn explication bu nu mën a joxe ni loolu duñ ko régler. Bu nu amee nag état bi nga xam ne fépp moom mooy métti ba mu dem ba di laal nag milieu boobu là, c'est-à-dire que ni léegi nag war nañu commencer jaaxle ci Sénégal. Gis nga réew.
Mais Baba, dagguma la, mais tey lan mooy expliquer au temps de Macky Sall, bon, retard de bourse yàgg na ci réew mi, mais au temps de Macky Sall yegg si wutoon fii. Tey le nouveau régime, même pas 2 ans wala léegi ñu dugg ci seen 2 ans, ñu gis ne paiement de bourse yi tardé na. Ñu am aussi yenn ci ay députés yoo xam ne taxaw nañ ne jarul ñuy fay ay bourse. Lan moo expliquer tey ne gouvernement bi am daanaka ay difficultés pour remettre aux étudiants leur bourse?
La crise économique au Sénégal est claire. Yéen seen bopp gis ngeen ko, yéen gis ngeen ci pàcc yëpp moom moo am problème, pàcc yëpp am problème foofu ci Sénégal. Donc loolu dafa leer. Mooy ma mag bu feebar la rek wala ku saret mbëkk. Sénégal moo ku saret mbëkk noo yem, maanaam fépp fooy laal ni foofu dafay métti. Mais nguur dafay am lan mooy les priorités. Priorités yi moom nañuy fàtte ci njàng. Njàng priorité la, wut xam-xam priorité la. Ci jamonoy Macky Sall, non seulement am na yeneen, waxuma sax waxu bourse rek, mais dafa am ay avantages yi nga xam ne dafa am. Abdoulaye Wade dafa ñëw mu yaatal bourse yi, yokk ko. Macky Sall ñëw renforcer loolu, wàññi encore les repas universitaires. Donc mu am progrès. Donc ñii dañu war a ñëw yokk ci, mais waruñu xalaat wàññi ci. Ballon de sonde yi nag, yónni nañu ay député ñu def ko, mais da ngay xool.